Li ñuy waxtaanee tey nag tomb bu am solo la ci diine, ndax dafa bokk ci ponki diine yi nga xam ne ñoo ko yenu, muy azaka. Sunu Borom tabaraka wa taala diine ji daf ko taawoo ay ponk yoo xam ne ñoo ko yenu, muy shahadatu an laa ilaha illallah, seere Yàlla rek ay buur, julli julli juróom, génne azaka, weeru koor, aj Màkka. Gis nga kon julli, sàkk azaka mook julli ñoom la boole, moom la teg ci wetam, te fu mu ko tudd tam moom la fay tudd. Loolu wane na solo goo xam ne am na ko solo. Ñu agsi ci jamonoom nag, rawatina ci yenn xeet yi nga xam ne ci jamono yi lay am, muy mbay, muy farata joo xam ne nag sunu Borom tabaraka wa taala moo ko farataal ci jullit yi, def ko muy benn ponk ci ponki lislaam yi. Moom nag mooy xaaj boo xam ne nit ki daf koy génne ci alalam bu oomalee, moom mi oomal mu génne ko ci alalam jox ko ñi nga xam ne Yàlla da leen xañ ñu ñàkk, te def ko nag ngir jege Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala ak sant ko ci xéewal yi mu la xéewal ba may la loo mën a joxe xañ ko ñeneen. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo feddli ci hadiisu Muaz ba mu ko yónnee Yaman, ba ne ko boo demee bañ seere ne Yàllaay buur, julli julli juróom, nee leen sunu Borom farataal na ci ñoom azaka, ñu jël ko ci ñi woomal ci ñoom, delloo ko ci ñi woomalut ci ñoom. Kon loolu wane na ne azaka dañ koy jël ci ki am delloo ko ci ki amul ngir jege Yàlla ak sant sunu Borom tabaraka wa taala. Bokk na ci ay xikamam yi nga xam ne moom lay jariñ Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, lu mu def rek am na njariñ. Léeg-léeg nga xam ko, léeg-léeg doo ko xam, léeg-léeg nga xam ci dara, léeg-léeg doo ca xam dara. Waaye bokk na ci yi ñu xam ci asaka mooy tegtal la ci dëggu gëmu ki koy génne. Képp kuy génne asaka rek te def ko ngir Yàlla, mën nañoo seere ne yow ku gëm Yàlla nga, ku dëggal nga. Wa sadaqatu burhaan, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadiis bu gudd boobee. Nee na asaka dalil la, alaama la, màndarga la ci dëggu gëmu ki koy génne ak sàkk gu muy sàkk ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ci li nga xam ne tegtale na ko it mooy day laabal ki koy génne, day laabal bakkanam di ko sellal, laabal bakkanam di ko sellal ci nay ak bëgge, day laabal ko, yóbbu ko ci barabu tabe, tabe ak joxe ci la ko yóbbu. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Te nay ak bëgge day ñaari jikko yu bon yoo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala daf leen ŋàññi lu baree bari ci Alxuraan. Wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Asaka tam bokk na ci li muy jariñ mooy day màggal alal, di ko dolli, di ko barkeel, di ko aar ci bépp ay yoo xam ne naroon na caa dugg, mu génne ko ca, seetal ko ca. Maa naqasa maalum min sadaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alal du wàññi, asaka du wàññi alal mukk, waaye daf koy dolli. Ne ma man adda zakata maalihi faqad zahaba sharruhu. Képp koo xam ne génne nga asaka ci sa alal, la ca doon gaaf wala la ca doon aw ay lépp génne nga ko, génne nga ko ca. Kon lu am solo la ci nit ngir mu màggal alalam, barkeel ko, aar ko ci ay gàkk. Benn ba ci des tam mooy day yëgal jullit bi bokk gum bokk ak ay mbokki jullitam, bokk gum bokk ak ay jullitam. Bu amee ñu ne ko fabal li nga am jox ci sa mbokki jullit yi amut, bu ko defee mu nga yëg ne bokk nga ak ñoom, ñoom ñu yëg ne bokk nga ak ñoom. Day siiwal ak cofeel ci seen diggante tam. Ñi ñàkk dañuy sopp ñi am, ñi sopp ñi ñàkk, ñi ñàkk dañuy sopp ñi am, ndax liñ am dañ leen ciy jox ñu leen di ñaanal muy dolli ko. Ñi am tam dañuy jox ñi ñàkk ngir sopp leen, def leen ni seen bopp, fab ci seen alal jox leen ngir ñu mën ca dimbali ko. Kon yooyu ak yu dul yooyu day wane ne asaka lu am solo la ci nit, am lu am solo la ci alal. Su fekkonte ne du woon ndigalul Yàlla te loolu nekk ci it ñu war koo def, waxuma laa nag bi nga xamee ne nag ndigalul suñu Borom tabaraka wa taala la, mu digal ko jullit bépp boo xam ne sart yi dajale ci yow. Sart yi nag yii la, mooy kii génne asaka day doon ab jullit. Asaka deesu ko nangu ci ku dul ab jullit, ndax am na lu ëpp solo asaka ci moom Te defagu ko muy shahadatu an laa ilaha illallah, seere ne Yàlla mooy buur. Bu defagut loolu duñ nangu ci moom dara. Kon asaka ab jullit la war. Ba ca des mooy mu am lu mat nisaab. Nisaab nag mooy li nga xam ne bu ko alal jotee ñu war caa génne asaka. Alal ju ne ci xeeti alal yi am na loo xam ne bu ko jotee ñu ne lii de ku ko sa alal jot war nañ caa génne asaka. Day wuute nag ci wuuteeg alal yi. Ba ca des mooy at mi mat ko, mu matum at. Bu matum at ci lu dul mbay, lépp jëpp alal joo xam ne du mbay, bu matee at dañ cey génne asaka. Bu dee mbay nag moom saa bu ñoree rek, bu doon ñor ñaari yoon ci at mi dañuy génne asaka ñaari yoon, bu dee ñetti yoon dañuy génne asaka ñetti yoon. Yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum. Génne leen ci li ma leen jox, ci li ngeen di fàggu, génne leen ci asaka, ak li ma leen di jox mu génne ci biir suuf si, génne leen ci asaka. Daane wa aatu xaqahu yawma xasaadihi, génne leen àq Yàlla ji saa boo xamee ne ñor na ngeen góob ko, génne leen li ci àqu sunu borom tabaraka wa taala am. Beneen ba ci des mooy day màggal, mooy nay doon lu màgg, lu mën a màgg. La ñuy génne asaka ci alal day doon lu mën a màgg, mën a dolli ko, ñu mën koo istismaar ci dara, mu génne dara. Loolu mooy sart ba. Waaye alal joo xam ne du màgg, fi mu toog lay toog, du dolli ko benn yoon, jooju asaka di jooju alal kenn du ci génne asaka. Alal ji ñuy génne asaka mooy ju màgg di dolli ko.
Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kon yi ñuy génne Asaka nag, alal yi nga xam ne war nañ cee génne asaka mooy xaalis ak wurus, mooy xaalis ak wurus ak lu taxaw seen taxawaay ci monnaie yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, mu mel ni CFA wala dollar ak lu mel ni moom, wala muy ak jur dañ cey génne asaka moom it, ak mbay dañ cey génne asaka moom it, ak urudu tijaara mooy lépp loo xam ne dañ koy jaayee ak jënd, lu mel ni ñii ci bitig yi ñu di ko jaayee ak jënd, loolu it dañ ciy génne asaka. Yooyu yëpp nag bañ caa génne asaka sart ya da cay daje. Bokk na ca sart yooyee nag yi ñu tuddoon, bokk na ca nisaab. Nisaab mooy alal ji na mat loo xam ne boroom war na caa génne asaka, ñu ne ko am nangam ci alal ji war nga caa génne asaka. Ginnaaw ci mbay lañ toll nag, mën nañ ko doyloo rek ndax mu xaj ci waxtu wi. Mooy mbay moom lañ ciy génne asaka mooy képp koo xam ne bay nga dugub wala nga bay suuna, lañ ciy génne asaka mooy 750 kilo boo ko amee war nga caa génne asaka. 750 kilos boo ko amee ba noppi war nga caa génne asaka. Boo amee ci mboq 600 kilo muy 600 kilos war nga caa génne asaka. Boo amee ci gerte 375 kilos muy 375 war nga caa génne asaka. Kon ñett yooyu mooy yi gën a siiw ci ñun, lenn lu ci nekk bu tollee noonu rek war nañ caa génne asaka. Lañ ca war a génne nag mooy fukkeel ba. Su matee loolu ba noppi nag nga xool nag fukk yu ne nga génne ca benn. Bu fekkee asamaan si moo koy ñoral, bu fekkee da nga koy suuxat ci ay jumtukaay ak yu mel noonu nga génne ca genn wala fukkeel. Da ngay génne fukk xaaj ko ca digg ba, génne xaaj boobee. Bu fekkee lu asamaan di ñoral na rek nga génne fukkeel ba ci boppam. Ñi ñu koy jox nag ay jihaad la, ay wet la yu bari, ay anam yu bari lañ koy jox. Ñoo xam ne juróom-ñett lañ. Suñu Borom tabaraka wa taala ci boppam bàyyiwu ko kenn, waaye moo ko tuddal boppam ci alquran: innama sadaqaatu lil fuqaraa ba ca aaya ja jeex. Mooy ñi nga xam ne dañoo amul dara, ak ñi nga xam ne dañoo am lu leen doyut, ak ñi nga xam ne dañ cee liggéey, ñu leen ci liggéeyloo ñu cee liggéey te fayuñu leen, ak ñi nga xam ne dañ leen di miinal lislaam, ñu tuub dugg ci lislaam ñu leen di sonal, wala ñu bëgg ñu dugg ci lislaam ñu leen koy xememloo, wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a jot seen bopp ba jaam di am, ñu bëgg jot seen bopp dañ leen ko jox ngir ñu jot ci seen bopp, ak ñi nga xam ne dañoo am ay bor te leb ko ci anam gu goo xam ne gu jaar ci yoon la, ak ñi nga xam ne dañuy jihaad ci yoon sunu borom tabaraka wa taala wa fi sabilillah, ak ñi nga xam ne dañoo tukki tàng lang ca yoon wa amuñu lu leen delloo fañ jógee woon, donte ne am nañ alal, dañuy fab ci asaka jox leen ñu lu leen delloo fañ jógee woon. Loolu sunu borom tabaraka wa taala bi mu ko waxee ba noppi daf ne loolu nag farata la joo xam ne farataal na ko ci yéen, te man maay ki xam, maay ki xereñ. Mu ne sa koy jox nag fab ko jox ko benn anam boo xam ne moom dañ ko togg, lu mel ne këru asaka yii sëñ bi digle woon na nañ koy jox asaka yi, mën na sa koy jox kooku te bañ koo joxeel sa bopp, te loolu sax mooy ëpp njariñ ca ña koy joxe. Kon képp koo xam ne am nga asaka te këru asaka yooyu nekk fi, mën ngaa dem joxeel ko sa bopp. Boo ko joxeelee sa bopp baax na, waaye boo ko joxee ñooña nag ci la gën a baaxee nag, ndax dañuy gën a xam fa muy dugg, fan lay doon. Képp koo xam ne nag sart yi daje na ci yow, nga bañ koo def, dañuy xool ndax yow da nga koo weddi na amut, Yàlla daf ko farataalul ci yow, kon yow dañ lay jàppee ab yéefar, da ngaa murtat. Bu fekkee yaa ngi ci lislaam da ngaa murtat, da ngaa génn ci lislaam. Bu fekkente nag weddi woo ko rek, waaye da ngaa sàggan rek wala da ngaa nay rek moo tax nga def ko, kon dañ koy nangu ci yow, dañ koy jël ci yow force, dañ koy jël ci yow. Bu lislaam taxawee, imaam taxaw, dañ koy jël ci yow forcément, doonte na dañuy xeex ak yow. Ndax Abubakar radiyallahu taala anhu ba gaayat teree asaka ne duduñ ko joxe gannaaw bu yonent bi, duduñ ko joxe ndax yonent bi lañ ko doon jox te dem na, waaye moom mu jàpp ne moom ñoom ñëpp dañ ko war a joxe ci yonent bi ak gannaaw yonent bi. Mu ne buñ ma tere woon ak buum képp koo xam ne dañ ko doon joxe ci jamono yonent bi, yonent bi dem ñu ne duñ ko joxe, danaa ci xeex ak ñoom. Waaw, danaa ci xeex ak ñoom, te danaa xeex ak képp koo xam ne da ngaa bëgg a teqale julli ak asaka. Julli ak asaka dañoo ànd, mënuñoo teqale ko. Ci alquran fu ñu tuddee julli dañuy tudd asaka, wala li ci gën a bari dañuy tudd asaka. Kon képp ku teqale julli ak asaka dañ la caa war a forcer nga def ko. Boobu sanction nag ci àdduna la, sànji boobu ci àdduna la. Waaye bu dee ci àllaaxira nag, boo rëccee itam, boo demee àllaaxira nag, wallazina yaknizuuna aldahaba wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim, ba aaya ba jeex. Képp koo xam ne denc nga alal ba génnewoo ci asaka, Yàlla nee na maa ngi lay xaaral mbugal mu màgg a màgg a màgg moo xam ne alal ja dañ koy soppi ay weñ, di la ko tàngal ko ba mu tàng, ñu di la ko daaf ci say wet, ci say jë, ci sa lépp, di la wax ne lii mooy sa alal jaga Dencoon ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën koo feddali ci ay addis yu bari yoo xam ne loolu suñu Borom tabaraka wa taala wax ci aaya bi, moom lay feddali ci addis yi mu indi. Kon lii mooy asaka rek ak lenn ci ay atteem, lenn ci ay atteem ñu war koo génne nag. Ku ko am war koo génne, xam ne farata la ju Yàlla farataal ci nit. Waaye ku ko amut it nga war a soññ ña ko am te nga xam leen, nga soññ leen ñu génne ko. Ndax soññee ci asaka kat day moom it daa bokk ci yi nga xam ne dañ ko digle. Wala yaxudduuna ala taamil miskin, wala yaxuddu ala taamil miskin. Dañuy soññee ci asaka, di ko génne, di soññ ña ko am ñu di ko génne. Ndax ñàkk koo génne dadul yem ci boroom rek. Am na ay mooy yoo xam ne ku ko mooy dadul yem ci yow, waaye day àggaale ci ñeneen ñi ci des, day yem li ñuy wax ñàkk gu wow gu tooy dana ñàkk gu wow gu tooy dana lakk gu wow. Loolu moo cay am, moo cay am. Maanaam ñàkk a génne asaka day tax Yàlla téye ab tawam. Bu fekkee taw bi mooy saxal gàncax gi, ñàkk koo génne day tax Yàlla téye ab tawam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne: maa manaa qawmun zakata amwalihim illa muni'ul qatar min as-sama walaw lal bahaim lam yumtaru. Su doon tax bàyyi may rek duutu taw. Kon loolu rek doy na sëkk ak yeneen yi ci des yoo xam ne war naa wane ne asaka lu am solo la. Buñ ci àggee war nañ ko toppatoo, ittewoo ko ba nga xam ne su jotee ñu génne ko jox ko ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla jox. Xutba bi nga xam ne moom la xutba bi imaam di xutba nag, ñaari xutba yi, bu njëkk bi dafa julli ci sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di digal nit ñi ne leen: yéen jaami Yàlla yi, na ngeen tuub jëm ci Yàlla jëkk ngeen di faatu, na ngeen gaatu ci jëf yu rafet yépp jëkk bu ngeen ko talee, bi ngeen koy tal, na ngeen ci gaatu jëm ci mboolem jëf yi nga xam ne yu baax la, te ngeen jokk seen diggante ak seen borom, jokk seen diggante ak seeni moroom, te baril asaka. Bu ko defee ñu wërsëgal leen. Képp koo xam ne yaa ngi baril asaka, Yàlla daf lay dolli sa wërsëg, Yàlla daf lay jox wërsëg bu bari. Tey digle lu baax, di tere lu bon, kon Yàlla dimbale leen te jàppale leen. Bokk na ci màndargam xel, nit ku am xel, ku am xelam gudd, mooy day daw kër warkat gii muy àdduna ji, da koy daw. Lépp lu mu ko mën rek da koy daw, di gën a jege kër ga nga xam ne mooy kër béel ga, këru dëgg ga, da koy gën di jege, di dencal ëllëg, di dencal ëllëg, di waajal ëllëg. Nit ku am xel nee na noonu lay def. Waaye bu leen sàggan mukk ci seen diggante ak seen borom. Yàlla xamal na leen ci Alquran lu doy sëkk lu ngeen ko xamee, xamal na leen aw yoonam ngir ñi xam xam, ñi xamut xam xam, ñëpp kenn dutu am aw lay. Na ngeen rafetal, Yàlla rafetal na ci yéen. Na ngeen noonu ku Yàlla noonu, na ngeen ko noonu, te na ngeen jihaad ci yoonu Yàlla, dëgg dëgg jihaad. Yàlla mi nga xam ne moo leen tànn te tuddee leen ay jullit, na ngeen jihaad ci yoonam yi subhaanahu wa taala. Xutbab ñaareel bi nag, gannaaw bu mu julli, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ne nit ñi nañ xam ne sunu borom tabaraka wa taala ci Alquran ak sunna musula dañ dañu tegtal ne yiw wépp, lépp lu di lu baax, lépp lu di aw yiw, mi ngi ci dogu jëm ci Yàlla te dëddu àdduna, dëddu lu dul moom, lu dul Yàlla rek, dëddu, dëgmal rek jëm ci Yàlla te dëddu leneen lu dul moom, ak gaaw jëm ci lépp loo xam ne ngërëmal Yàlla ma nga ca loola, ñu gaaw ca loola. Bokk na ci li gën a gaawal nag, li gën a gaawal ngërëmal Yàlla nag mooy julli. Julli li gën a gaawal ngërëmal Yàlla, neen loolu ci la bokk. Ndax nee na ab jullit fi mu gën a jegee Yàlla mooy fi mu sujjootalee Yàlla subhaanahu wa taala ci julli. Fu mu sujjootee rek gën naa jege Yàlla, foofu la gën a jege Yàlla ci feneen fu dul moom. Kon julli lu am solo la. Ngir loolu moo tax ñi ragal Yàlla te doon ay nit Yàlla dañ daan gaawtu ñoom di dem ci jumaa ya, di dem ak dikk, di dem ak dikk, duñu manqué benn julli. Dañuy gaaw di dem ci jàkka ya di julli ji ngir suñu borom wa taala dugal leen ci yërmandeem jooju. Kon na ngeen wattu yiw yi nga xam ne mooy julli ak lu mel ni moom ci yu baax, na ngeen koy wattu di ko def bu baax a baax, te ñëpp ko nag bu baax ba ngeen xam ne du leen raw jëkk muy faat. Yàlla nu Yàlla ubbil bépp buntu yiw, Yàlla ubbi suñuy gis, suñuy bëti xol, ubbi ko ba lépp loo xam ne war nañ koo gis ci lu baax ñu gis ko te def ko, lépp lu ñu war a gis ci lu bon ñu gis ko te bàyyi ko. Yàlla na Yàlla laabal suñuy xol, laabal suñuy xel ba ñu am suñu ngërëmal borom. Amin ya rabbal alamin. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي وسعنا برحمته الشاملة وبلغنا بمنه الأزمنة المباركة الفاضلة، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عبده الأمي الأمين ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، توبوا إلى الله قبل أن تموتوا، وبادروا بالأعمال الصالحات قبل أن تشغلوا، وصلوا الذي بينكم وبين ربكم تسعدوا، وأكثروا من الصدقة ترزقوا، وامروا بالمعروف تحصبوا، وانهوا عن المنكر تنصروا. وإن من علامات العقل التجافي عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود والتزود لسكن القبور والتأهب ليوم النشور. ولا تفرطوا في جنب الله، فقد علمكم كتابه ونهج لكم سبيله ليعلم الذين صدقوا ويعلم الكاذبين.
فأحسنوا كما أحسن الله إليكم وعادوا أعداءه وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وسماكم المسلمين. الحمد لله الذي أشرق أنوار اليقين في قلوب من شاء من العباد، ونشهد أن لا إله إلا الله الكريم الجواد، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسوله الذي بنوره أضاءت الأغوار والأنجاد. أما بعد، فيا أيها الناس، إن آيات كتاب الله وأحاديث رسوله صلى الله عليه وسلم لا تزال تدلنا على أن الخير كله في الانقطاع إلى الله والإعراض عن كل ما سواه والمسارعة إلى ما ينال به رضاه. ومن أفضل ذلك الصلاة، فإن أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. ومن أجل ذلك تتابع المتقون الغدو والرواح إلى المساجد، فحافظوا رحمكم الله على هذه الخيرات وعضوا بالنواجذ قبل الفوات. فتح الله لكل خير بصيرتنا وبصيرتكم، وطهر من كل شر سريرنا وسريرتكم. آمين. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا ما لا ولا ما دامت السماوات بارك الله على جل السماوات والأرض.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر إلا من تولي وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله
الله أكبر.
سمع الله.
ربنا ولك الحمد.
الله
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
السلام عليكم. السلام عليكم.
فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه. يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه. هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين.